Man nag foofu laay interpeller le premier ministre Ousmane Sonko. Ñii li ñu téye 300 milliards moo doon projet bi yëpp, am na lu ñu ci jot a def. Donc supposons mu des 100 milliards wala 150 milliards, loolu bariwul. Ñun am nan benn Sénégalais benn bu yor plus de 1000 milliards yu nu moom ci comptam. Waaw, mais c'est que man comprendre la de, ñun dañuy wëri te ñun souverainisme dañoo war a tàmbalee ci ñun. Ñun ñi ngi am ku téye 150 milliards mu metti ñu pro. Premier ministre yaa ni ñu am na ku yor 1000 milliards lu ko ëpp ci benn compte. Ñun faale wuñ Trump jëlil loolu. Man j'interpelle les Sénégalais, surtout la société civile, Moundiaye Cissé, Birahim Seck, ñoom Karim Xrum Xax, société civile bi ma jàpp ni vous n'êtes pas couché. Bi ñu tuddee Alioune Sall suñuy milliards, mais ñëpp a jóg. Y a un Sénégalais bu Ousmane Sonko ni mi ngi mi suñu plus de 1000 milliards. Mais société civile bi nañu jóg ak Sénégalais yi, ñu rang buntu parquet financier, ñu dem yóbbu ay plainte de dénonciation pour ñu jëli xaalis bi. Et ñii 80 milliards la ci bourse kese, plus 9 milliards international, national 80 milliards, international 9 milliards, 90 milliards, 1000 milliards. Xam nga ñaata la? Kon 10 ans lañ leen di fay ñoom, 10 ans wala lu ko ëpp. Mais ñaata centre de santé la 1000 milliards mën a defar? Ñaata leneen ak leneen la 1000 milliards mën a defar? Na Sénégalais yëpp génn ñu rang buntu parquet financier. Karim Xrum Xax, maa ngi lay interpeller, maa ngi interpeller Birahim Seck, interpeller keneen. Le premier ministre nañ ko auditionné, woo ko ni ko PM fan nga gis 1000 milliards yi, ñu jëli ko. Loolu moo ëpp doole foofu li nu Trump war a jox. Souverainisme nag mi ngi ci dàq say sàcc yow fii ba pare.
Le rapport nous dit que dafa am lu ñu tuddee ay comptes occultes pour contourner le budget. Moo tax ma doon wax sax may commencer, Mame Khady, que ni man dama jàpp ne quelque part sax dama naan je peux être gentil avec les fonctionnaires sénégalais, parce que lu ñu bëgg a bëgg a def seen liggéey, lu ñu bëgg a bëgg a rafetal, s'il y a des comptes qui les contournent, Mënuñ ci dara.
mënuñ ci.
Et un exemple, ñu ne plus de 1343 milliards ont transité par un compte de dépôt CAP gouvernement géré en dehors des procédures normales. Des paiements douteux comme 4 milliards de francs CFA pour Air Sénégal ont été réalisés sans justification légale. Sans justification légale. Ñu ne un programme secret de 303 milliards de francs CFA. Un compte spécial, le programme de défense des intérêts économiques et sécuritaires du Sénégal, a été utilisé pour dépenser 303 milliards de francs CFA sans aucune traçabilité ni justification. C'est-à-dire que bu amoon sax fu ñu bind ne dépensé nañ lii, nga mën a xam, mais y a pas de traçabilité, y a pas de justificatif. Nga te mën nga koo topp. Ñu ne en 2023, plus de 407 milliards ont été prélevés sur des comptes de dépôt pour être réaffectés ailleurs sans passer par une loi des finances. Une violation flagrante des règles budgétaires. Noonu nga koy toppee, di ko topp au fur ñuy dem, mën naa la cee jox yeneen. Mais finalement man dama am un sentiment, mooy damay lire ce qui a été exposé, ma ne Sénégal lenn moo fi nekk: soit 2019 ba 2023, Macky Sall dafa décidé woon ne léegi état amatul. Man maay état.
Centralisé lépp ci moom.
Man maay état, c'est-à-dire que l'état c'est moi. Li ma bëgg moom ngeen di def. Choisir benn groupe de personnes boo xam ne ñoom ñoo nekkoon ci li mu bëgg di ko defal. Loolu moo mën nekk, wala boog ñu ne y avait un état parallèle qui n'avait rien à voir avec l'administration, yu doon nekk ci li neex Macky Sall. Loolu rek mën a nekk. Mais mënuma comprendre des fonctionnaires de l'État du Sénégal payés pour liggéey ci wàllu finance ñuy def lii, muy am ñu koy gis di ko bàyyi muy dem. Non, y a quelque chose qu'on nous a pas dit.
Da nga jàpp ne ñoom ñenn ñu bari xamuñu woon, mais yaa ngi wax ne.
Ay sama gars yi, xam nga dañuy wax naan lu tëw a xam dafa yàggul quoi, mais dafa am ay waxkat yoo xam ne ñoo nekk ci réew mi, ay waxkat yu mën a kàcc. Ngeen baal ma, parce que gis nga man su ma gisee kuy défendre Macky Sall ak waa këram wala nga leen di jàppal tànk, man dama naan la yow est-ce que doo si gars yi ñi may seetaan dañ ma ko war a may benn jour rek ma génnee leen nekk sama xol bi quoi, parce que damay bañ utiliser yenn mooy parce que kenn xamewu ma wax yoo xam ne tegginewul quoi. Mais ñii.
Ñii ay vrai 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 kii lañu quoi, mooy loolu daal. Imagine toi Badara, ku mel ne Badara Gadiaga, ñaata yoon la fi taxaw di jéem a layal waa kër Macky Sall? 1000 milliards yi moom musul dugg ci boppam, gëmul woon ne lu am la quoi. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ñoom ñu gëm ne 1000 milliards mu ne su ko sàcc ci réew mi muy raw. Nit mënul rawale lu toll noonu. Tey li fi Cour des comptes génnee, loolu c'est combien de milliards? Maanaam ay milliards ba muy nekkaat milliards, lu toll noonu la Macky Sall sàcc ak waa këram ci réew moo xam ne dañu ne dafa ndóol comme Sénégal. Ngeen nekk ci réew moomu jiite ko, ah ngeen sàcc alalu réew mi, di toroxal doomu aadama yi, di séddoo alal ji. Tey lu ma ci gën a métti, ngeen di toog di am audace wax, bu ñu waxee état bi naan dafa démocratie, ay dossiers yi dañ koy teg ci yoon. Gis nga ñi amul kenn kuñ ci war a teg ci yoon di doxal ay affaire dossier, ay affaire loi ak ay yooyu, déedéet. Cour des comptes ku mu tudd sa tur dañ la war a jàpp tëj la ba pare doog a commencer enquête bi. Mais da nga leen di tudd ci seen enquête. Fi mu toll nii Cour des comptes ñi mu tudd seen tur ñëpp dañ leen di bàyyi ñuy dox liberté ma ñu naan dañuy dox, dañuy def ay kii yoon, affaire yooyu dossier par dossier. Da ngay xëy xëy soxla ci kenn mu ne fir dem yoonam, doo ko gis quoi. Ndax lan? Affaire ñii bi lii li ñu def maanaam ñii loolu ñuy wax naan assassin, ñii ay assassin lañ, ñii ay criminel lañ, ñii ay kuluna lañ, ñii ay raykatu nit lañ, ñii ay dëmm lañ. Lépp loo xalaat ci lu bon wala lu ñaaw rek, Macky Sall ak waa këram moom lañu woon. Ñii dañu man daal war naa ngeen ma may benn jour rek ma wax li mu bëgg a wax quoi. Macky Sall yaay mbaam, yow yaag sa waa kër yéenay mbaam, yow ak sa association des malfaiteurs boobu yéen ay mbaam ngeen, ay nit yu bon ngeen. Yéen lan ngeen bañee Sénégal? Lan la leen Sénégal def ba ngeen jëf-jëf ju toll nii Sénégal? Jël suñu ay milliards di ko pasar pasare comme nu mu leen neexee. Bu ñu waxee ngeen ni kàcc di sonal nit ñi ak ay wax quoi, ah di wër ci plateau yi di wax naan ñii liggéeyu nag, ñii defuñu liggéey ak ñii mënuñu liggéey ak di am audace wax quoi. Yéen ak li ngeen def ci réew mi. Te li mu si gën a metti, kuñ ci tudd sa tur nga daw génn réew mi quoi. Ñàkk jom mënul weesu ànd ak Macky Sall. Ñàkk jom dëgg-dëgg weesuwul ngay jàppal tànk Macky Sall. Mais di ngeen ko leeral. Mais li ma si metti rek mooy da ngeen état bi fi nekk, man da ngay ree ba tas quoi. Dañuy nekk fii di yoot ba gars yi ñenn ñi daw aw nii, ñii daw aw na la, ñii dem Canada, ñii dem France, ñii daw dem fële. Te daw génn réew mi ni mu yombee léegi daf maa jaaxal sax. Réew moo xam ne am na fekk sécurité, am na lépp, ñuy xulle ba gars yi di daw di génn. Fi mu toll nii ñi ñu ci tudd nii ñëpp boo leen sàgganul dañuy rëcc. Imagine toi ngeen sàcc suñu ay milliards yi milliards yi milliards. Macky Sall lan lañ wax ne moom la ñu war a, lan lañ war a jàppee chef d'état, lan lañ ko war a jàppee? Haute trahison. Mais li mu def nii moo raw haute trahison. Macky Sall criminel la. Xool leen ko Covid 19 bi li ci gars yi mboxam ci alal lépp ni mu toll. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo munta lim. Maa ngi xaar vendredi yow Badara Gadiaga, maa ngi lay xaar. Borom 1000 milliards yi, comme yow yaa combat boobu, yow yaa ko engagé woon, yow yaa ko angu woon, yow yaa ne woon 1000 milliards yi moom ak lu mënti xew yow xajul si sa bopp, yow loolu d'accord ko xaj munul nekk wala gëmoo ne mën na nekk. Bi yoon di nga génn nga wax ñu nag nu mu fa demee noonu. Affaire kii kenn xamul li lan la. Yéen xaw ma lan ngeen bëgg à la fin quoi. La ilaha illallah. Non man damay xool affaire yi ba mu yàgg damay bëgg a jooy quoi. Non damay bëgg a jooy, barke Yàlla damay bëgg a jooy parce que man li ma metti mooy liberté bi ñu am nii ak audace bi ñu am di toog di wax, ñii dem ci assemblée nationale di wax ñoo xam ne waratuñ woon den dara ci réew mi, dara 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 waratuñ ko fi woon a doon. Ñuy continuer di wax quoi, di sonal nit ñi. Koo ci ne kaay mu daw génn réew mi. Te yéen ñi doon wax da ngeen génn, da ngeen génnaat de nga wax comme waa Sen TV, comme waa Sen TV ñoom ñoo d'accord ak Ousmane Sonko. Tey c'est la première fois yéen di ngeen génn. Ah ñoom de nee d'accord nañ tey, nee nañu Ousmane Sonko lu mu wax kenn du ko dindi, ñoom ñoo wax loolu.
Kon kay tey di ngeen génn fii ngeen leeral yéen ñeneen ñi ci des, yéen ñëpp fu waay jaaroon di wax naan Ousmane Sonko li muy wax amul, di ngeen fi jaaraat tey nga ne Cour des comptes jox na ko dëgg. Ñëwaat leen rek, bu leen ko rusa. Yéen a toogoon seeni plateau di wax, na ngeen xam ne Cour des comptes nag du politique, daray politique taxu koo jug. Xalaat na leer li am, li ñu bind, rapport yi ñu yor moom la ñu jël def ko ci këyit daal di koy publier. Yoonu politique nekku si. Li Ousmane Sonko di wax doo kon mënoon ngeen ko weddi. Tey nag li Cour des comptes wax, xanaa doo leen ko weddi de. Boo leen naa feqee nag xanaa ba yegg ci weddi li Cour des comptes wax, yéen dañ leen a war a woo ngeen indi preuve leer. Waaw, yéen ngeen leeral ngeen nit. Waaw, ma noppi sax man.
Ousmane Sonko, li ñu constaté ci Sénégal gi jamono yi mooy lépp lu mu wax suba ba ngoon kenn du ko weddi. Loolu mooy dëgg. Ousmane Sonko, lu mu wax suba ba ngoon ci Sénégal guddi ñu toll nii kenn du ko weddi. Loolu mooy dëgg. Ñi doon jéem a weddi ba gidde moo njaay si bi Ousmane Sonko toogee jàkkaarloog Sénégalais yi ne leen bu Cour des comptes génnee rapport bi di ngeen si gis ay chiffres yu ne falsifié. Ñi ko doon jéem a weddi fa lañ mujjee, fa lañ mujjee. Ma ne jëlee kaawu Cheikh Yérim Seck ba mu génnee ne da ko doon jéem a weddi, mais yoon da koo woolu. Ousmane Sonko lépp lu mu mës a wax amul kenn ku oblige osé génn défier ko, gisuma ko moom.
Ñun nag duñu ay spécialiste chiffre, mais liñ ci jot a parcourir, effectivement li nga wax la, dafay confirmer li Ousmane Sonko waxoon. C'est ça la vérité. Donc Cour des comptes dafa confirmer li Ousmane Sonko waxoon que ni gouvernement Macky Sall dañ doon falsifier ay chiffres. Man boog loolu laa comprendre ci rapport.
Ci loolu ko.
Waaw, léegi nag loolu nag tamit lu garaaw la. Te Ousmane Sonko bi muy def communication am na ay tur yu mu tuddoon tamit de, loolu bu ñu ko fàtte. Tuddoon na Amadou Ba, tuddoon na Abdoulaye Daouda Diallo, tuddoon na feu Moustapha Ba. Je pense que c'est les trois yi nga xam ne ñoom la tuddoon. Mais aujourd'hui li rapport bi génne nii, jàpp naa ne lu doy waar la léegi.
Bor bi dépassé na 80% di dem, te ratio UEMOA 70% la. Loolu lépp ñu war koo fay. Waaye su doon xaalis boobu dañ koo jëmale fu baax, waaye jëmaluñ ko su dul dépense puukare. Kon loolu buñ ko mayaatee mu toogaat gën a enfoncer Sénégal ci direction boobu nga xam ne baaxut. 2024 kuñ fi munti fal, boo doonoon ab wàlli wala ab yonent sax, boo moytul di nga suux ak système bi wala sa mandat bi yépp fay ay incendie nga fi nekkee. Kon li ma wax keroog ne problème bi du ñun. Man Ousmane Sonko, nguur terewuma nelaw. Man damay faral di wax ni man damay toog ba si yàgg ma ne man est-ce que bëgg naa nekk président de la République? Parce que man li ma bëgg mooy ñu nekk dans une équipe qui change ce Sénégal. Keroog dama ñëw lancer benn débat ci parti bi ne leen man gëwma régime présidentiel, je crois que régime parlementaire la ñu war am Sénégal. Parce que institution présidentielle niñ ko tëggee dafay créer benn waay boo xam ne c'est un intouchable, mu toog ci kaw mën a def lu ko neex te du rendre kenn compte à personne. Dañuy créer benn waay boo xam ne jox nañ ko fonds politique, jox nañ ko budget, may nañ ko mu mun a dem leb ci turu Sénégal, may nañ ko mu am sañ-sañ jëm jël alalu Sénégal, muy ci napp gi, muy ci mbay gi, ba ci suuf si léegi le foncier joxe ko. Te kooku nee nañu il est irresponsable. Mooy à part haute trahison bi ñu bind ci constitution bi, mais haute trahison ça veut rien dire parce que amul benn texte de loi wala la constitution wala la doctrine, amul benn définition bu ñu joxe ne lii mooy haute trahison. Ba pare règle yi ñu tëral pour que ñu mun a mettre en la responsabilité du président de la République métti na métti boo xam ne parce qu'il faut une juridiction spéciale, il faut une procédure spéciale. Tant que loolu nag dindiwuñu ko, quel que soit xeet façon bu ñu koy dindee, mun nañu bàyyi institution présidentielle mais wàññi dooleem bu baax a baax a baax, rééquilibrer les pouvoirs, wala ñu dem sax vers un régime parlementaire encadré Nga xam ne kii nga xam ne mooy jiite, far sax ñu tuddee ko premier ministre, ñetti yoon ci weer wi war naa ñëw Assemblée nationale défendre sa vision, défendre son projet. Député yi wax li ñu xalaat, askan wi yëpp toog di gis, xam naka la ñu yoree seen réew. Kon c'est pas une fixation sur une élection wala dama bëgg a nekk président wala yu demee noonu, parce que ku xam lan mooy responsabilité président.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi Sëñ Baara yoo xam dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye giiñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën. Waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu ba faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaankat Yàlla bi. Kon yow may seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci biir néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.